Internetu www.baoltimes, comme niñ ko annoncé ci site d'information www.baoltimes.com. Voilà, ce matin Pastef bi ñuy lancé li nga xamante ni mooy opération wër ndomba. Tey jii nag commencé ko fi nga xamante ni nii mooy booru Thierno Kandji bi, maanaam marché Ndoumbé Diop jëm école Ndayane. Ci buntu école Ndayane boobu lañ arrêté neuf personnes yi nga xamante ni présentement ñoo ngi ci locaux commissariat central bu Diourbel. Neuf yooyu nag, ñuy fàttali ne am na ay jigéen yu ci nekk, ci des yaakaar naa ne ay góor lañ, waaye dem nañ bokk gis seen dugguñu nag ci li nga xamante ni mooy violon bi. Cachot bi duggugun ci ba léegi, ña ngi leen teg ci main courante bi ñu toog. Ñii nag di waa Pastef ñoo ngi waaj li nga xamante ni benn point de presse la, jàkkaarloog taskatu xibaar yi, wax ci fee bi, parce que di fàttali ne kii di Matar Sène, nekk le financier général du parti Pastef, moom mu ngi woon ci dox boobu. Lim ñu xamal moo di maanaam dañ doon sensibiliser ndaw yi, primo votant yi, pour ñu mën a inscrire ji comme opération wër ndomba, comme li ko tax a jóg rek. Nee na ci la mujjee arrêté ñooñu. Waaye nag ki nga xamante ni mooy commandant corps urbain bi, moom tamit jot nañoo am ak moom waxtaan. Moom li moo xam le nee na bu ñu ko defoon feneen sax, maanaam du doy waar, du garaaw, waaye dem ba ci maanaam ci école yi, loolu daal moo waral tey jii yi nga xamante ni moom lañ jàpp. Ci kanam tuuti ñu dikkataat ak yéen ci li nga xamante ni mooy point de presse bi.